Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Ñu ngi nuyu ñëpp, mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, di rafetlu jotaay bi bu baax, di ñaani weer wi ñu nekk it lépp lu ñu jaamu Yàlla na ko suñ borom nangu. Di ñaanal waa Al Azhar Touba tawfiq, ndax seen liggéey rafet na loolu te am na solo, tey ñëpp a ngi ci jariñu, mu ci li ñuy liggéey ci lislaam ak ci yoonu sëñ bi yëpp, li ñuy def ci wàllu jàngaleeg yëpp, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Tey nag suñ borom dafa dogal ñu indi woon ab waxtaan ci ñaari mawdu yu gàtt rek. Benn bi ci at tafakkur la, muy xalaat bi ci desit ci as sumtu la, ci noppi. Bi ñëw ci tafakkur, xalaat mooy comme ni ko suñ borom waxee ne inna fi zalika la ayatin li xawmi yatafakkarun. Fi mu limee xéewal yi daane loolu kat màndarga la ci nit ñi nga xam ne dañuy xalaat, ñuy xalaat ci xéewal yi nga xam ne suñ borom moom lay def. Te loolu lépp li mu leen di jural mooy gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak fexe ba lépp lu suñ boroom it tere ñu moytu ko. Loolu it bu loolu mooy njariñ li, njariñul xalaat loolu la. Delluwaat waxaat ne it wa yatafakkaruna fi xalqi samaawaati wal ard, ñuy xalaat it ci bind bi li suñ boroom bind lépp, ñu ci yéemu di gën a xam jëmmi suñ boroom ji, ci gën a góorgóorlu ci lépp lu mu leen digal ñu def ko, lépp lu mu leen tere it ñu bàyyi ko. Ndax loolu it mu am njariñ, waaye du xalaat ci jëmmi suñ borom ji, waaye da ngay xalaat li nga xam ne moom la suñ borom bind. Loolu it moo am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax na ne tafakkur saa xayrun min ibadatin sana. Xalaat ci xalaat benn heure, benn waxtu moo gën jaamu Yàlla at. Kon loolu it lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax ne xalaat benn heure moo gën jaamu Yàlla at. Xalaat lu am solo la. Bu fekkee xalaat yi it comme ni ñu koy waxee, comme yi ñuy bëgg a lim noonu la demee, waaye du toog rek di xalaat, waaye comme ni ñu koy bëgg a waxee. Ruya an Xasan xaala xaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al fikru nisful ibada wa qillatu taam hiya ibada. Xalaat mooy xaaju jaamu Yàlla, néewug lekk it mooy jaamu Yàlla. Kon xalaat it, xalaat yu am solo yu jëm ci suñ borom ak yi ñuy bëgg a lim, xalaat yu jëm ci suñ borom mooy comme yi ñuy bëgg a lim, yooyu moo am solo. Ba ci njëkk moo muy juróomi jubluwaay yi, ba ci njëkk it mooy xalaat ci fikr fi ayatillahi yatawalladu minhu maarifa, xalaat it ci yi nga xam ne moom la suñ borom bind, yim def yëpp nga koy xool di ci yéemu, day jurit xam suñ borom. Du ci jëmmi suñ borom ji, waaye lim bind ngay xool, loolu it day jur xam suñ borom. Bu ñaareel bi it mooy xalaat fi niamillahi yatawalladu minhu mahabba, xalaat ci xéewali Yàlla it day jur bëgg suñ borom. Bi ci des ci ñetteel ba it mooy xalaat fi wa'dillahi wa sawaabihi yatawalladu minhu rahba, xalaat it ci digéb suñ borom bi muy rendez-vous bi ak yoolam ba day jur it bëgg suñ borom, ak yoolam yi day jur bëgg suñ borom. Ñeenteel ba it mooy xalaat ci mbugal Yàlla yi yatawalladu minhu rahba, day jur it ragal suñ borom. Juróomeel ba it mooy bu mujj bi mooy xalaat fi tafriitil insaan fi janbillaahi yatawalladu minhul xayaa wa nadaama, xalaat it ci gàttañ lu nit ci wetu suñ borom, nga xam ne li la war sa diggante ak sa borom defoo ko, loolu it day jur kersa ak réccu. Kon yi xalaat yii moo tax ñu man ñuy wax xalaat comme xalaat bu am njariñ ak lim mën a jural nit mooy juróom yi. Na nga xam ne it xalaat day omman nit jëme ko ci yiw te di ko tegtal it, bu fekkee xalaat ya da caa jublu daw jóge ca mbindeef yi jëm ci suñ borom ak xool wan yoon moo gën a gaaw pour egg ci suñ borom. Lenn ci borom xam-xam yi nee nañ man taraka dunuba Raqa qalbuhu, képp ku bàyyi bàkkaar xolom sew na. Wa man tarakal xaraam safat fikratahu, képp ku bàyyi lu araam it xolom sell na. Loolu lépp ci mooy yi indi woon ci wàllu xalaat. Xam naa dañuy ñëw rek ci li ñuy wax ci wàllu noppi, ndax moom it lu am solo la te lu mot a waxtaane la itam. Ndax suñ boroom mi ngi naan fal yattaqullaha wal yaqulu xawlan sadidan, na ngeen ragal Yàlla tey wax wax ju jub. Nga xam ne kon loolu mooy nit daa war a ragal Yàlla ci làmmiñam, mooy buy wax mu wax loo xam ne lu baax wala mu noppi. Nga xam ne wax moom lu nit man wax moom li nga war a def rek mooy wax lu baax wala nga noppi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ñi albalaawu muwakkalun bil mantiq, mooy balaa yi dañ koo wékk ci wax. Delluwaat waxaat ne it inna aksara xataaya ibna aadama fi lisaanihi, naka li gën a bari ci njuumte doomu aadama yi ci làmmiñam la nekk. Kon làmmiñ lu doy waar la te it lu jar a bàyyi xel la itam, ndax it bari na njuumte yi nit di def yoo xam ne làmmiñam moo ko yóbbee. Delluwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam delluwaat yi ne man kasura kalaamuhu kasura saqatuhu, képp koo xam ne waxam bari na it njuumteem bari na. Wa man kasura saqatuhu kasurat zunubuhu, képp koo xam ne it njuumteem bari na it ay bàkkaaram bari. Wa man kasurat zunubuhu kaanati naaru awlaa bihi, képp koo xam ne it ay bàkkaaram dafa bari it sawara moo gën a yey ci moom. Kon làmmiñ moom li nit ki gën a war a ragal pour mu bañ koo jëmee ci yóbbu sawara mooy làmmiñ. Lu mat a bàyyi xel la te it lu dansé la tamit. Delluwaat waxaat ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam delluwaat waxaat ni laysa shay'un min al jasad illa huwa yashku xiddatul lisaan, yaram bi yëpp it làmmiñ lay jàmbat. Nga xam ne day mel ni lépp lu yaram bi am ci lu ko naqari rek ci làmmiñ la ko amee. Kon làmmiñ it lu jara bàyyi xel la. Delluwaat waxaat ne it man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, képp gëm Yàlla gëm bis penc it nay wax lu yiw wala mu noppi. Nga xam ne kon nit fu mu nit wax lu yiw rek la war di def, bu dul loolu rek noppi mooy gën ci moom. Waxaala sallallahu alayhi wa sallam rahimallahu imraan sakata fa salima aw xaala xayran fa xanima. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ne suñ boroom yi yërëm na nit koo xam ne daa noppi daal di mucc, wala mu wax yiw daal di ci jariñu. Delluwaat waxaat ni it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man samita najaa wa qiila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wax ko ne ko lan man najaat, lan mooy mucc, képp ku mucc noppi na, ñu laaj ko lan mooy mucc, mu ne ihfaz alayka lisaanaka wala yas'aka baytuka wabki ala xati'atika, mooy wattul sa làmmiñ sa kër yaatu ci yow te nga jooy ci say ñaawteef. Nga xam ne kon yaatu moo mën a yaatal nit, du ci këram waaye fépp fu mën a doon. Nga xam ne bari na lu xatal nit loo xam ne ci làmmiñam la. Kon làmmiñ moo mën a yaatal nit, moo mën a xatal nit, kon lu mat a bàyyi xel la. Xaala Noomaan li ibnihi law kaana nutqu fidda la kaana sumtu zahaban, bu fekkoon ne wax xaalis la noppi kon wurus lay doon. Nga xam ne kon noppi mu ëpp solo wax. Wala xadd nadimtu daal di dellu ne wala xadd nadimtu an alal kalaam miraaran, no réccu naa, wax naa lu bari di ko réccu, wala mu àndam ala sukkuti marra waaxida, te musuma noppi it ba réccu ko. Nga xam ne lépp lu ma réccu bu doon wax ak noppi dañ leen a teg nii, lépp lu may réccu rek wax moo ma ko yóbbu waaye noppi yóbbu ma ko, kon noppi moo ëpp njariñ ci man. Dellu Abu Ali waxaat ne waaye noppi gi ñuy wax it mooy noppi ci lu dul dëgg, muy noppi ci ay caaxaan. Waaye Abu Ali nee na man samata anil xaq fa huwa saytaanu axras, képp ku noppi ci dëgg it saytaane su lu la. Kon nit bu gisee dëgg Da cee war a wax. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Bu noppee gis dëgg nag mu noppi, waaye dëgg moom ëpp naa noppi, ndax nit ku baax warta noppi ci dëgg, muy ab jullit. Dellu it te ñu xam ne it noppi ñaari xaaj la. Muy sumtul awaam, mooy noppi gi nga xam ne ñëpp ko war a def. Képp kuy ab jullit rek, bi nga xasee jébbalu rek, noppi gi moom war na la. Muy téye sa bopp, téye sa làmmiñ, ko fanaan kasibal xiiba mal xiiba, feggu ci jëw ak wax lu dëgg. Loolu moom ñëpp ko war a def. Ñaare ba it mooy sumtul xawaas, mooy gi nga xamante nii képp ku sa borom ñor dëgg-dëgg, nga am loo bëgg sa diggante ak sa borom, mooy moom it da nga noppi gi da nga koy def. Muy noppi mooy téye sa làmmiñ ci jox cër suñ borom. Ba ca desit mooy wasalika sumtu huwa min aadabil xadrati, maanaam booy noppi it maanaam bokk na ci teggi ni xam teewaayu suñ borom. Loolu it ci lu am solo la ci noppi. Muy xam naa foofu la ñuy daaneele kii rek, daaneele kàddu yi rek. Ñu ngi rafetlu jataay bu baax, di sant, di gërëm, di leen jégalu bu baax. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.